Leneen ba tey ci wàllu xibaar, Ndeye Khady, ñeel na secteur pêche artisanale, ndax foofu tamit ay jafe-jafe mi ngi fa.
Waaw, jafe-jafe mi ngi fa jëm nag ci li ci gën a yaatu ci lu jëm ci wàllu carburant bu seer bi. Am ñoo xam ne sax dañuy wax ni gisatuñu boobee carburant nga xamante ni nag dafay woy, njëg la dafay woy di yokku. Waaye itam lu jëm ci jën wi nga xamante ni dafay woy itam di ñàkk ci biir géej yi. Dañ ci ànd ak reportage wu Alioune Sow.
Mool yi fii actuellement nii, fi mu nekk nii, ñu ngi dund lu métti. Xam nga, essence bi yombul.
Njëgu carburant gu seer gi nekk na li nga xamante ni daal dinay sonal lool nappkat yi, rawatina ci ñi nga xamante ni dañuy dem ay kilomètres ci géej gi.
De boo xoolee bu doon 10 litres yi, ay temps cinq six si ay 4500, 4000 la ko daan fees. Léegi 5000 francs moo koy fees léegi. Loolu mooy différence, dafa bëri bu baax a baax. Loolu dafa métti moom si ñun moom, ndax loo xam ne yow miy dem ay cent et quelques kilomètres, benn 30 litres yaa ngi koy solo ay 18 000, 19 000, loo xam ne 15 000 nga si daan def, nga war si sol ay quatre wala cinq, loolu day métti si côté bu baax a baax.
Gannaaw carburant bu cher, mool yi xamal nañu ne ngir ñu dem géej ba gis jën jamono ji dafa jafe. Lii yëpp daal di gàkkal seen liggéey.
Frais bi metti na. Sardine bi xamante ne moom nga daan uti ji pour dem napp ji, amatuñu ko, parce que ba tey yaa ngi koy mbaal si kaw, dootul teer. Gaalu mbaal yi mënuñ daa indi pour ñu di ko def mepp, mais mënatuñu ko am. Benn yebay di jar ay benn 500 wala 350 benn si loo xamante ne boo jëndee 100 rek da nga daan dem. Mais léegi benn pièce rek 305 lii 100 lay jar. Xam nga loolu, benn pièce pour nga gis ko sax problème la.
Moo tax fi mu toll nii jën daal di cher ci marché yi.
Non, jën moom dafa cher Sénégal. Waaw, jën moom depuis des années, chaque année que jëfee moom prix day gën di yéeg. Bon, loolu li ko waral mooy rareté espèces yi, maanaam jën bi ni mu amee woon ameetul noonu. Boobu benn la si, ak aussi effort de pêche bi, maanaam géej gi ñi si doon dem, gaal yi si doon dem léegi la gën a bëri. Maanaam pression, effort de pêche bi daf si jouer quoi, maanaam pression bi def si ressource bi daf si feeñ bu baax. Bon, troisième position aussi mën nañ indi avènement pollution.
Carburant bu cher ànd ak jën wu jafe gis ci géej gi nekk li mool yi di dund, tax na ñoom ak mareyeur yi seenu mbir daal di jafe lool fi mu toll nii.
Jërëjëf Aliou, reportage bu am solo ñeel sunu mbokk mool yi. Soxna Ndeye Khady, du ñu sori plage bi de waaye.
Duñu sori plage bi, ci plage bi sax la ñuy des, ndaxte fi nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Ngor ak ca Soumbédioune, gis nañ ni jamonoy vacances la ñu nekk, waaye nag am na petit commerce yoo xamante ni ñenn ci sénégalais yi dañuy faral di ko amal ci plage yooyu, jëm ci wàllu col ko, jëm ci wàllu li nga xamante ni moo di lekk. Dañ ciy ànd ak Fatou Bintou Ndour.
Heure à 0 heure presque dañuy dem tax parfois ba 2 heures.
Fii ci plage Ngor, ci bunt bi ngeen gis jaaykat yi tàllal fi seeni ay robe, sac ak chapeau plage yi nga xam ne moom la ñu fi ñëw di utiliser ngir mën a féexlu bu baax. Waaye nag ci période tàngaay bi, ñoom ñu ngi ci seeni activité ngir mën ci suturlu.
Léeg-léeg mu dox, xam nga, léeg-léeg tamit du dox, waaw, parce que jaaykat yi moom bëri na, ku nekk tamit sa wërsëg. Daanaka 2 ans laa fi def rek, yàgg ma fi parce que maag sama mag bi ñoo fi nekk.
Mu nekk géej boo xamante ne dañ fi faral di ñëw lu bari, wante jaaykat yi ñu ngi écouler seeni ay produits.
Fii la ñu nekk, fii la ñuy fanaan. Casamance la ñu jógee, yàgg nañ fii si géej bi. Waaw, def nañ fi ay 10 ans, 15 ans ñu ngi fii nii. Ñu ñoo fi, ñu ñooy dalal client yi, ku ne moo fiy ñëw.
Bon, fii activités yi, bon, le soir lay gën a dox quoi, à partir de 17 heures ba la nuit.
Gannaaw bi ñu jógee fii ci géeju Ngor bi, ñu daal di jàll fële ca Soumbédioune, fi nga xamante ne ni commerçant yi ñu ngi fa bëri loolu, waaye itam ñoom ñiy jaay mbirum lekk, ba tax na client yi di leen fi fekk bu baax.
Client yi ñu ngi ñëw de, mais patron yi fayuñu. Ñu ñooy gérer lépp.
Waaw, ñu ngi ñëw tam, mais pas noonu comme nu mu ñëwee avant. Ñu ngi jaay moom. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, waaw.
Kii di Cheikh Tidiane Ndiaye moom mu yëngatu ci wàllum njaay bi, moom nag jàpp na ne affaire yi dëgër na loolu, waaye terewul saa yu xëyee rek daf siy nekk.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, parce que tamit moo gën sàcc quoi, parce que nit moom foo nekk da ngay sant suñu borom.
Même su fekkente ne petit commerce bi ñuy def gisuñu ci seen bopp bu baax, muy Ngor wala Soumbédioune, jaaykat yi ñoom saa yi ñu xëyee dañ siy nekk ngir mën a suturlu, dalal client yi ci anam bu wóor.
9h24 minutes, ñu jaajëfal Fatou Bintou Ndour. Ndeye Khady, la suite ci wàllu tàggat yaram.
Waaw, dañuy des ak moom Fatou Bintou Ndour nga xamante ni daal dina nag ñëw ci wàllu tàggat yaram, jagleel ko ki ñuy woowee Vozinha Hassem ak Vozinha ak Hassem Hassan.
Sànq reprendre nañ ma ne ma c'est Vozinha. Parce que xam nga Cap-Vert dafa def performance quand même ci Coupe du monde bi. Seen gardien de but bi vraiment ñuy féliciter les Cap-Verdiens et les Cap-Verdiennes.
C'est important. Cap-Verdien, Cap-Verdien yi kon am nañu ndam ndax kii di Vozinha ak ki nga xam ne moo di Hassem Hassan daal dinañu wane seen bopp bu baax ci mondial bi nga xamante ni ci la ñu nekk. Mu nekk mbir moo xamante ni kon dañ ci dal di ànd ak ni ma ko waxee sànq ak Fatou Bintou Ndour.
Coupe du monde 2026 bi dafa ànd ak ay sensations yu fort, rawatina gardien de but bu Cap-Vert bi nga xam ne dafa wane boppam bu baax ci mondial bi, mu di Vozinha, moom mi nga xamante ne nii def na ay temps fort yu mag ci Coupe du monde bi, rawatina jongante bi mu doon amal contre Espagne, mu nekkoon seen match bu njëkk ci mondial bi. Gannaaw arrêt décisif yu mu def ci mondial bi ak ay réalisation yu am solo, moom mii di Vozinha, compte Instagram am bi dafa gën a bëri abonné, rawatina 28 millions d'abonnés yu koy topp. Mu nekk loo xam ne dafa gën a màgg ci carrière footballam, moom mi nga xamante ne nii en deuxième division portugaise la nekkoon ci année 2025 2026 bi, waaye daal dina def ay prestations yu rëy. Suñu xoolee joueur bi di Hessim Hassan, moom tamit même réalisation la def ci mondial bi. Natifu Bagnolet bi moom nag daal di frappé fort ci Coupe du monde bi, gannaaw bi mu defee ay réalisation yu rëy ci tournoi bi. Loolu moo waral mu grimpé bu baax, gën a dem ci kaw ngir yenn club yi mën ko jënd.
Jërëjëf Fat Bintou Ndour. 9h26 minutes, wàllu tàggat yaram. Démb ci guddi, ñu fàttali ni France éliminé na Maroc 2 buts à 0. Donc suñuy frères marocains yi malheureusement mujj nañu toog. France donc di dem demi-finale bi nga xamante ni compétition bi passé, Coupe du monde bi passé, Maroc yeggoon na fa, waaye ren Maroc quart de finale la yem. Ñu leen di féliciter, di leen encourager. Wàllu xibaar ba tey, laataay ñu dalal suñu gan di ministre Samba Sy, nekkoon ministre du travail, moom mooy ministre du travail bu mujj ci nguuru président Macky Sall. Ñu nar a waxtaanee ak moom wàllu réforme code du travail ak code de sécurité sociale, waaye itam wàllu politique dinañ ko dalal léegi léegi. Waaye laata loolu, soxna Ndeye Khady, dañuy yeggali ak Pape Cheikh ci li yéenekaay gën a fësal tey.
Waaw, dañuy eggali ak Pape Cheikh ci li yéenekaay yi gën a fësal niki.